Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tey ñu ngi fii ci Niague Lac Rose, ci madrasatu al arabiyatul faransiya Serigne Babacar Sy, fii ci Niague Lac Rose. Ñu war leen a couvrir événement bi nga xam ne tey moom la ñu organisé, incha Allahu. Ñu ànd ci ak directeur bi di Alhaji Cissé, fa tabarakallahu. Tey ñu war a ñëw, ñu war leen a wan lépp loo xamante am na fii ci programme bi ak lépp loo xamante ni tey programme bi aajo woon na ko. Ñu am ci commentaire ci ñëpp ñi nga xamante ne tey ñoo fi teew, parents d'élèves, jàngalekat yi ak mudir bi, ay kàddoom. Bu ko defee ñu dëttal leen lépp loo xam ne tey jëlee nañ ko ci programme bi. Ci kanam tuuti ñu yegg ak yéen ca ta élèves ya, incha Allahu, dëtmal leen ko, indil leen lépp loo xamante ni tey élèves yi programme nañ ko. Fii lay xewee ci Niague Lac Rose. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee noonu, taalibe yaa ngi noonu wala talamis yaa ngi noonu di jëm ca fa nga xam ne mooy fa la ñuy defee programme bi tey, di barab bu macha Allahu fii ci Niague Lac Rose. Comme ni ngeen ko gisee, ñooñu jàll léegi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy Rawdatul Atfal, CI, CP, tabarakallahu. Waa CE1, CE2 yaa ngi noonu, ni ngeen leen gisee noonu, fa tabarakallahu, ak sañse bu rafet bi.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أنت والله يا محمد، أنت مفتاح الصدور. أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين. إذ جعلنا في حماك ومنحنا اتباع، وأتانا منك غيث حل.
Mbokk yi, ñu ngi taxaw ak koo xam ne enseignant la ci école bi, di Alioune Cissé, école Serigne Babacar Sy fii ci Niague Lac Rose. Bu ko defee rek ñu posé ko suñu ay question, mu tontu ñu ci pour ñu mën a xam information yi nga xam ne tey moo nekk ci école bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziara.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen dalal naan ahlan wa sahlan ci conférence bi.
Ok mbokk mi, li ñu bëgg a xam rek mooy école bi, est-ce que mën nañ xam kañ lañ ko créé?
École bi ñu ngi koy créé 2004, ñu ngi koy créé 2004. Conférence bi mooy 17e édition conférence bi.
D'accord, kon conférence bi, mbokk yi, ñoo ko déggaloo, 17e édition la ñu toll tey. Waaw, école bi moom mën nañ xam nan la répartisé woo, maanaam benn école la wala ñaari école la, annexe la wala du annexe?
Waa école bi ñaari école la, parce que am nañ préscolaire, am nañ moyenne, am nañ élémentaire, am nañ moyenne.
D'accord, léegi mën nañ xam ndax résultat yi nga xam ne yéen a ngi koy am ci examen yi, 50 %, 100 % wala?
Waaw, résultat yi ñu jot a am ban ubbee ba léegi, franco arabe bi moom presque 100 % la ñu am si examen arabe bi, élémentaire bi, CM2 bi ak troisième bi. Mais franco arabe bi nga xam ne moo jotee génne, parce que CFEE bi am nañ 94 %, am Na 94 %. Bu fekkee arabe bi, BFEM bi moo génne 100 % la am, mais bu fekkee franco arabe bu BFEM bi, parce que ñun dañuy def ñaari kii, dañuy def bu français kese ak bu franco arabe, dañuy def bu arabe kese ak bu franco arabe.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen li mu wax. Kon école bi dañ fiy jàngale français bu doy, bu mat sëkk, macha Allah, ba dana tax élève bi danañ ko mën a yóbbu mu def defi ay examen am comme ni mu waree. Kadalika noonu lañ koy jàngalee tamit arabe, muy franco arabe tamitam day dem defi examen am comme ni mu ko waree. Waaw, Seydina Ali, waaw, école bi mën nañ xam nombre jàngalekat yi fi nekk à peu près rek xam naa?
À peu près dinañ am ay lu ma 12 wala lu ko ëpp boobu. Waaw, am na lu ma 12 wala lu ko ëpp si ay jàngalekat, si wàllu français bi ak si wàllu arabe ak anglais yeeg ak yeneen matières yi.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo, maanaam jàngalekat yi cib tënk rek, maanaam egg nañ ci 12, maanaam ñoo xam ne tey ñoo nekk ci école bi di fi jàngale ci côté français muy côté arabe. Kon noonu lañ ko déggee. Waaw, Seydina Aline, directeur école bi moom mooy kan?
Ah?
Directeur école bi.
Directeur école bi mu ngi koy ñu ngi koy ooyee Mudir El Hadji Cissé.
Hadji Cissé, d'accord. Kon Mudir Alhaji Cissé moom mooy ki nga xam ne mooy directeur école bii nga xam ne tey moom lañ tuddee Serigne Babacar Sy fii ci Niague Lac Rose. Bu ko defee rek, Seydina Ali, sa kàddu gu mujj buñ ko mënee am, fa tabarakallahu, ñu jàllaat ci leneen incha Allah.
Ñu si directeur si école bi tamit am na ay parrain ak i marraine, comme ku si mel ni Baye Djiby Ndiaye Diop ak yaa Maymuna Ndiaye. Ñoom ba école bi sosoo ba léegi ñoo fi nekk di jàppale gone yi, di jàppale ñëpp, di jàppale ustaas yeeg monsieur yi. Képp ku fi ñëw rek dañ lay jàppale comme seen doom daal. Jàppale nañ si école moom, jàppale nañ ci de trop. Waaw, ñuy santaan ñëpp, di leen ñaanal ñu fi ñu bëgg école bi àgg fa, Yàlla na Yàlla def mu taw feexe daal, incha Allah.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, Seydina Ali loolu la wax. Nee na ñu ngi ñaanal école bi fi mu bëgg mu yegg, fi mudir bëgg mu yegg, Yàlla na fa Yàlla yeggale. Kon ñaan googu yaakaar naa ñëpp dañ naan amin, ndax lii ku ko gis xam ne xol sedd na fa tabarakallahu, ndax taalibe yi, macha Allah, élèves yi ak ni ñu toll ci lim, yaakaar naa néew na école booy dem fekk ko fa. Ci école publique yi sax da ngay dem ci école yoo xam ne doo fekk lim bu ni toll. Kon macha Allah, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla mottali, yal na Yàlla barkeel yëpp, barkeel njàng mi, barkeel diplôme yi, incha Allahu. Kon macha Allah daal la ñuy wax. Comme niñ ko waxee rek, ñu ngi ci suñu interview ak yaa Seyda bi nga xam ne tabaarakallaahu mooy jàngal xale yi tey, moo toog nii tabaarakallaahu ba léegi ñu ngi ko gis mu ngi toog. Léegi yaa Seyda, dañu am suñu question rek yi ñu lay posé, di la laaj, yaa Seyda, nan nga gisee njàngale mi ci école bi? Waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu di rafetlu seen teewaay fii école bu macha Allah, ndax man mi yaay Seyda bi ngay gis nii, fii laa nekkoon, fii laa jàngee, fii laa defee CI ba CM2. Yàlla dogal bis may def fii CM2 amul woon yeneen classe, si laa dem Bayax di fa jàng ba def bac. Yàlla dogal ma ñëwaat si école bi, yoraat fi di leen jàngalaat. Fi mu nekk ne école bi moom macha Allah dem na ba BFEM, CI la ba BFEM, ba jardin am na fi, grand section, petite section yëpp am na fi, macha Allah. Moom fii laa nekkoon moom. Élèves yi xam nañ, jàng nañ bu baax a baax, xam nañ diine, xam islam, xam nañ bu baax baax.
Yaa Seyda, ci biir classe bi boo ko fekkee ak élèves yi, yaa Seyda, ban comportement la war a am pour jàngal xale yi? Te xale yi léegi xam nañ dañoo dëgër bopp, macha Allah, te lool. Léegi ban daal comportement lañ mën a la yaa Seyda mën a am pour mën a yar xale bi ci yar goo xam ne yar gu jaar yoon lay doon?
Waa yaa Seyda moom warul a nekk si biir école bi tëj kanamam, benn élève du ko ñime. Da ngay wàcc sa bopp, xaw ma xale yi, xam nga xale yi xamul dara, yaa koy jàngal, yow mi koy jàngal yaay wàcce sa kanam mu miin la, mën a xam li nga koy jàngal. Bu ko defee li nga koy jàngal mën a dugg si boppam. Macha Allah, xale yu neex a jàngal lañ moom, yu neex a jàngal moom. Da ngay nekk sa wàccee sa bopp rek, ànd ak maase xale yi. Xale moom xamul dara rek, yaa koy yar rek, tete ko rek si alxuraan bi. Alxuraan moom macha Allah, xam naa ne moom ku ko dugal si bopp xale moom, yaakaar naa xale ba moom bu musee dëgg ku jub lay doon, macha Allah, ku jub.
Waaw, yaa Seyda, sa gis-gis wala ban jàngat nga am ci tey mudiru école bi, boo ñu doon wax ci moom tey, lan nga ñuy wax?
Ah, mudiru école bi moom amu fayam. Man moo ma yar, moo ma yar, moo ma yóbbu si école am, moo ma dugal di ma fayal ba ma ni ma amee bac, moo may defal lépp, macha Allah, ba bi may mayee yëpp kay. Moom daal moo ma yar, man daal amu fayam. Dama koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko wér ak gudd fan, Yàlla bàyyi ko si kanam. Lii mu ma defal nii, mu dem ba ak njabootam fay ko, wala sama njaboot dem ba fay ko ka ama fayam daal. Moo ma yar daal, presque moo ma yar. Li ngay gis si man yëpp moo ko si def, moo ma yar. Xaw ma kenn, moom rek laa xam. Awa mag bu góor, moom mooy sama mag bu góor, mooy sama pap, moom rek laa xam. Si moom rek, fu ma jaaxlee rek si moom laay ñëw. Moo ma dugal école, moo ma teetee, moo ma def lépp. Bu ma demee ba am entrée en sixième, taxul mu bàyyi ma, mu topp ma, topp ma, ma def bac. Bu ma defee bac, mënoon na maa bàyyi ma toog di taxawaar na bagu léegi mooy loolu. Damaa jëlaat indiwaat ma si école am, jox may classe, may jàngal xale yi. Nga loolu moom ku la koy defal mënoo kaa fay. Ku baax la moom, wax dëgg fa Yàlla, amu fayam, amu fayam benn yoon. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu bàyyi ko suñu kanam, Yàlla may ko wér a gudd fan ak wérle, dem ba njabootam daal fay ko lim lépp lépp. Macha Allah, moom ku baax la, ku baax la.
Alhamdulilah mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Yaa Seyda loolu la wax ci mudir ak li mu wax ci classe yeeg yëpp dégg nañ ko. Kon mu ngoog, mudir lii la nekkee ak waa gox bi. Bu kii waxee, keneen am na leneen lu mu war a wax. Kon mudir, macha Allah, yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, yokk école bi, gën ko yóbbu ca kanam na mu ko gën a bëggee, incha Allah. Yàlla mën na ko, yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci barke Alquran ji nga xam ne tey moom lay def ci.
Ñu jàll ci élève bu ñuy wax El Hadji Diop. Ana El Hadji Diop? Tàccu leen ko, tàccu leen ko ba mu yegg si fi muy taree. Allez.
Asalaamaaleykum.
Ci kaw.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Takbir.
Macha Allah. Ñu jàll ci élève bu ñuy wax Ndiasse Sey. Ana Ndiasse? Ndiasse Sey. Macha Allah.
Waxal asalaamaaleykum. Waxal si kaw. Wasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu.
Macha Allah, tàccu leen ko. Ñu jàll ci élève bi ñuy wax Ayoba Ba. Ayoba Ba. Ayoba Ba. Ayoba Ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Takbir. Takbir.
Macha Allah. Ñu jàll ci élève bu ñuy wax Modou Lo. Modou Lo. Ana Modou Lo? Modou.
Yére bi ku ko jënd, sa papa wala sa yaay? Amadou, yére bi ku ko jënd, sa papa? Waaw, xamoon naa ne góor ñee def lii.
Siraatal
Macha Allah. Takbir. Ana Baye Modou? Bismillah, Baye Modou.
السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة، ما الحاقة، وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. فأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام، وثمانية أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية. وجاء فرعون ومن حوله والمؤتفكات بالخاطئة. فعصوا رسول ربهم فأتبعهم حالة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في جارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. فيومئذ وقعت الواقعة. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول يا ليتني فيقول يا ليتني اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Yacine Ndiaye. Macha Allah.
صدق الله العظيم.
Atakbir. Atakbir.
Waaw kay mbokk yi, comme niñ ko xamee ba tey ñu ngi ci conférence su école Serigne Babacar Sy fii ci Niague Lac Rose. Comme niñ ko xamee, ñii nga xam ne tey ñoo toog nii di anciens élèves yi nga xam ne tey fi la ñu jaar, ñenn ñi jaar nañ fi ba génn fa tabarakallahu dem ci enseignement public, ñeneen ñi génn nañu ñëwaat. Waaye daal li mën a am ba am mooy ñoom ñëpp ñu ngi ci biir daara ji fa tabarakallahu, école bii nga xam ne tey moo nekk fii ci Niague. Ko defee rek mbooloo mi dañ ciy seppi kenn rek jox ko suñu kàddu, laaj ko yéen ñoom lan lañ représenté ci école bi, maanaam Tey bu ñu doon wax ñoom ñooy ñan, lan la ñuy wax? Donc loolu mooy suñu première question. Ñu choisir kii nga xam ne tabaarkallaa moom lañ jox kàddu gi. Mbokk mi, bismillah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Xanaa avant ñuy tontu ci question bi rek, ñuy nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di rafetlu ñëw bi nga xam ne mbokk yëpp ñëw nañ ko ci conférence bi, di rafetlu télévision bi aussi te ñëw gi ñëw ci conférence bi, couvrir bés bi. Mu mel ni bu ñuy laaj ñun ñooy ñan, bu ñu ko bëggee tontu dañ naan ñun ñooy ancien école bi, maanaam ñoo fi njëkk a jaar. Fi lañ amee shahada ibtidaaiya, génn dem jàngi, am shahada i'dadiya ba am shahada sanawiya. Am na ci ñenn ñoo xam ne comme suñu rakk yi, fi lañ amee ibtidaaiya ñoom ba am fi shahada i'dadiya doo ko génn. Waaw, boo ko defee ñun daal mën nañu wax rek ñun ñooy ancien école bi daal. Waaw, ñoo fi njëkk a jaar génn, léegi ci encadrement école bi la ñu bokk, waaw.
Kon léegi xam nañ ne yéenay ancien élève école bi, maanaam yéen tey seen teewaay ci bés bi, macha Allah, rafetlu nañ ko. Ginnaaw ba nga xam ne def ngeen seen sañse bu rafet bii niroole ko, macha Allah. Seen jamono ak jamono tey, ni ngeen gisee daara ji, jàngat boobu noo ko mën a leeralee tey ba mu leer ci mbokk yi?
Ngee xool différence bi entre suñu jamono ak jamono tey moom, dan naan am nañ amélioration bu am bu rëy rëy daal, ndax ñun suñuy temps jàngoon jafe woon na trop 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 si cadre école bi na mu daan demee, cadre parents yi neen jàppe woon école bi. Mais léegi ñii moom gis nañ ne am na yokkute bu baax a baax a baax. Jàngalekat yi sawar nañ ci li ñuy def, élèves yi bëgg nañ li ñuy def, en même temps parents yi ñu ngi jàppale élèves yi. Am na ngandam différence daal suñ bëggee wax daal.
Question benn la rek, maanaam sa yëg-yëg ci teewaayu tey, sa teewaayu tey boo ñu ko mënoon expliquer yëg-yëg bi rek.
Waaw, xam naa di leen nuyu rek, di leen ziar. Suñu yëg-yëg ci conférence bi mooy kontaante rek, kontaante ak sant Yàlla tamit, parce que bis bi nga xamante ne moom la ñu teewe nii, Yàllaa ngi dogal ne daaw defuñu ko ndax contexte bi, waaye Yàllaa ngi dogal ren fekk nañ ko tal ka, ndax am na ñoo xam ne fekk woon nañ ko daaw te fekke wuñ ko ren. Kon ñun ñi fekke dañuy sant Yàlla d'abord. Ginnaaw loolu, di sant élèves yi ak seen ustaas yi. Ñi ngay waxal ñëpp ñooy ustaas yi. Man moom du ma ustaas, waaye chaque jour maa ak ñoom ñooy nekk, benn lañu, maa ak ñoom ñooy ànd. Yàlla def contexte bi moo fi téye ma nekk fi nag ba yii yëpp fekk ma fi. Waaw, kon nag ñu ngi sant gaay yi, di gërëm ñëpp, di wax ne kontaan nañ si conférence bi, di leen ñaanal yéen tamit seen télévision Yàlla jëmale seen liggéey sa kanam ak kanam ak kanam, incha Allah. Waaw, di rafetlu lépp nag, yëpp jaar na yoon. Waaw, di remercier sunu waa ji it nga xam ne yi ñu sol yi yëpp moo ko liggéey. Am na solo, rafet na torop te am na solo.
Mooy Trace Event.
Ah waaw, moo nag, waaw, moom moo ko liggéey. Kontaan nañ si daal, ñu ngi leen di remercier daal, di remercier ñëpp, di am mbégte si ñëpp nag. Waaw, rawatina ustaas bi nga xam ne mooy suñu xarit nag, suñu xaritu benn bakken, moom ni mu jaral ñu lépp nag. Looloo tax nag ñu teew. Comme mënunoo bañ a sànni kàddu, ñu sànni rek te xam ne yombul nag, waaye nag ñu wax rek. Waaw, di leen jéggalu, di jéggalu ñëpp.
Koo xam ne moom la ñuy wax El Hadj Ousmane Ndiaye, moom tamit ñu koy posé question ba tey rek, mooy ban jàngat ngay am ci école bi ci jamono jang fi nekkee woon élève ak jamono ji nga xam ne tey dem nga ba yaa ngi waat ci biir école bi di jàngale waat. Donc bëgg nañ nga defal ñu jàngat ci école bi temps yooyu ak temps yi, lan daal nga ci gis ci côté résultat yeeg avancement école beeg yëpp daal, incha Allah.
Waaw, xam naa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bala ñoo tontu ci question bi, dañ leen di jaajëfal, di jaajëfal télévision waa Trace, suñu mbokk Alioune Ndiaye jiite ko, di leen jaajëfal, di leen remercier ci déplacement bi. Waa, xam naa dinañ sawar ci tontu seen question bi ngeen ñu posé, te mooy maanaam biñ nekkee ci daara ji bu njëkkoon ak léegi. Mais dañuy wax ne conditions yi nga xam ne moo leen doon dund ci daara ji bu njëkkoon moo gënoon a metti. Actuellement ni moyens yi ci la gën a yomb, déplacement yi ci la gën a yomb, jàngalekat yi tamit ci lañ gën a bari. Ndax bu njëkkoon ñun suñu école bi ñu fi nekkee, benn maître bu ñuy wax Fadal Cissé, yàlla na Yàlla yokk fanam, moo ñu doon jàngal ñun ñëpp. Kon loolu dañuy xam ne kon bu njëkkoon ak léegi am na différence. Mais itam terewul njàng mu njëkk ma, bu ñu xoolee jàngalekat yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñoom ñoo gënoon nekk ci dans les bonnes conditions. Ndax li tax ñu gënoon a nekk ci dans les bonnes conditions mooy parents d'élèves yi dañ leen amoon fu ñu leen teg, dañ leen di jox seen doom, jàpp ne ki ñu leen jox, maanaam jàngalekat bi, seen waajur la. Mais léegi nag maanaam contraire bi moo am.
Parents yi dañ la jox sa doom ba noppi di la bàyyi xel, duñ bëgg ko laal seen doom, duñ bëgg ko wax seen doom kàddu gu ñaaw. Mais daal bu njëkkoon moo gënoon a metti, mais si la jàngalekat yi ëppoon jàmm ko léegi. Waaye nag wax dëgg Yàlla ak Pastef ak staff bi nga xam ne ñoo nekk ci école bi, ñu ngi am ay résultats yu baax. Ndax bu njëkkoon école bi ci certificat la yemoon, mais actuellement ni dem nañ bay def BFEM. Kon loolu sant Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu ba ñuy dem di am ay shahada sanawiya, te mooy ñuy def ay bac terminal si école bi. Si ndimbali Yàlla ñu ngi koy ñaan Yàlla. Ñu daal li ñuy wax rek mooy kontaan nañ ci yéen te di leen jaajëfal, ngeen baal ñu àq nag.